Waaye man li may wax rek, benn at dong am. Mi Yàlla suñu borom ak juge. Waaye Mati, mbiru Aziz Dabala war na leer.
Dina leer. Bokk na ci ñi nga xam ne que ni ñu baree bari bi ñu déggee ndaw si di wax ci panelam la ñu ko déggee. Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi lay nuyu, sëriñu nandite yi, sunu sëriñ.
Ajaratu Mati, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar bu baax bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar de, nga mérito ko nag ah ci liggéey bi, ci jàmbaar gi, mais ci dal gi, dal gi.
Ndeysaan.
Dal geeg nekk nit bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Man dem naa ci Yàlla ba nit nit rek laa lay taggee.
Ndeysaan, da nga baax.
Waaw.
D'accord.
Nit nit rek laa lay taggee, da nga nite.
Da nga nit, jërëjëf, merci beaucoup. Yow aussi nit ku baax nga, ñi la xamul xëy na ñoom ñoo xamul, mais nit ku baax nga et ku nite nga aussi. Bokk na ci lu tax ma
Loolu de boo ko waxee doo ci bëri morom, te boo ko doon défendre di nga sonn.
Waaw, non, parce que jege ñu la, xam nga nit il faut mu jege la pour mu jege, il faut mu jege la pour mën la xam bu baax a baax. Man mi la xam, nit ku nite nga, ku am kersa nga, ku baax nga et aussi ku bëgguma cat dugg la, bàyyil mu sedd. Alors.
Waxal li nit ñi wax, waxal li nit ñi wax rek, sëriñ saay saay la.
Non, doy na waa daal.
Ñëpp wax.
Man daal yenn saa yi may seetaan ba mu yàgg wàññi volume, xam naa ci loolu. Mais maa ngi lay ziar di la ndokkeel bu baax a baax. Yaa ngi fan ci 50 états yi nga xam ne que nii ñoo nekk ci biir US?
Maa ngi Seattle, Washington.
Kon bokkoon nga ci ñi seetaani woon barki démb Wally Seck?
Déedéet.
Lu tax?
Maa ngi doon livré Andala Buri yi.
Andala Buri dëgg, man de gis naa paa yoo xam ne bant lañ doon doxee, mais dama gis ñu wéer seen bant. Yow Babacar, xam nga ne Andala Buri léegi sponsor la ci émission bi.
Dafa am doole.
Loolu ma dimbale.
Parce que paa yi ma daan gis fii ñu doxee bant, dama gis fan yi ñu may romb di waaxu, maa leen Yàlla baax na. Gisuma ndaw sa, waaye xam naa ne bu dee nii ngeen di waaxoo ci mbedd mi, Yàlla baax na. Mais macha Allah, Andala Buri, ñu fàttali leen ni yéen ñi nga xam ne que ni da ngeen ko doon wuti ba Sénégal, ñenn ñi tuddee woon ko ngóor ak keng, moom nag indi na yëfam tuddee ko Andala Buri. Te nag wax dëgg fa Yàlla mu ngi bëri ci biir kër yi, loolu moom leer na ma man. Waaw, man ñi ma jot a jaay xam naa ni kontaan nañ ci. Alors Cheikh Ahmed, dafa am coow lu juddu ci waykat bi lee di Tarba Mbaye. Ñu bari nag dañ la joxoñ baaraam ne bi ñuy dégg ndaw si di wax ci sa panel te da nga ko bàyyi muy wax loo xam ni que ni bi ko ñëpp déggee ku nekk da nga taf sa gémmiñ. Ki wax bëgg nañu xam exactement kan la ak li mu doon wax fan la ko teg.
Xamuma ko nag. Waaye gis naa ko ci réseau yi ni ko ñëpp gisee. Turam dëgg sax xaw ma ko. Santam xaw ma ko. Amuñ benn personal relationship man ak moom. Xam nga TikTok bi boo fi nekkee am sa live. Nit bu ñëwee la muy wax moom lay engagé. Mu ngi mel ni tey danga ma dalal. Mais mën naa fee wax lu blessé nit. Te su boobaa du sa yéene.
Dëgg la.
Bu ma rëccale woon benn saaga munoo lu may ñu ngi jéggalu, mais saaga bi rëcc na ci.
Rëcc na ba pare. C'est les aléas du direct lañ lay wax.
So loolu moo happen. Nit ñi dañuy woote téléphone ci suma live. Bi ñu wootee moom mu ñëw wax la mu wax, ma déglu ko. Mu wàcc ma dem. Dëggaluma ci lenn ndaxte man damay bëgg lépp lu may dëggal mu leer ma. Te lam noonu wax dara leeruma ci. Lenn daal laa ca gëm. Mooy bépp doomu aadama bu génn àddina, wareef la ci moom mu am justice. Waaye wareef la ci nit ñi ñu xam li xew. Lii moom gëm naa ko te xam naa ko te fii laa taxaw.
Dëgg la.
Waaye amaa moom tuuma yem yëkkati teg ko ci jaam bii di Tarba Mbaye, man Cheikh Ahmed Cissé nanguwuma loolu, d'accorduma loolu, dëggaluma loolu. Ndax wóoruma. Alquran daf ma jàngal mu ne boo déggee lu ñaaw ci nit, weddi ko ba pare. Saa yu preuve ñëwee na gëmal. Ah, lu ñaaw da nga koy weddi.
Weddi ba pare, dëgg la.
Waaw, ñu ne la Mati dee moo dóor xale bi, nga ne Mati du moom.
Du moom ba pare.
Léegi nag bu ñu la indilee preuve nag,
nga xam ne moo def.
waliyu Yàlla yi ñu ne nangul ne dafa juum, seytaane la. Bu ko defaatee defaat nag nga nangu ne nag lii jikko Cheikh Ahmed la. Kon man maa ngi di bonk di reject accusations yooyu in all forms, di ci génnee suma responsibility. Waaye di xam ne su doon recording wala dara ma war koo génnee suma plateforme, dina am lu ma ci segg.
Dëgg la.
Waaye boo xasee toog live, nit ki ñëw moomatoo ko, moomu gémmiñam.
Est-ce que bi muy dugg xalaatoon nga ni maanaam baat yu mel noonu moom lay génnee?
Yàlla tere. Yàlla tere. Man dama romb live am, ma dégg muy wax ci Aziz Dabala deewam.
Ma gëm ne Aziz Dabala mérito na justice. Foofu moom dama ci taxaw ba tey.
Comme sénégalais yëpp ni ñu koy waxee.
Su ma gëm-gëm la, ndax bakkanu doomu aadama manee su ko rey. Ma ne ko bëgg naa lii ngay xeex, muy xeex bu noble. Muy Aziz Dabala ak Wally am justice, ñëpp jàpp ci. Lii laa xamoon, lii laa waxoon. Live jot, ñëpp di woote, mu dugg. Ma jël ko, waaye xaw ma woon tuuma, préparé ma woon tuuma. Parce que fekk justice newut ne lii am, lu mu mën a xew rek tuuma la.
Dëgg la.
Waaw, même nag den ko gis ci caméra sax, fekk justice newul lii mooy dëgg, tuuma la.
Dëgg la.
Ah, loolu laa gëm.
Alors bi mu paree, mu am maanaam yëf yi def viral bi mu viral, yow nga commencé waat déggaat ko, naka nga def?
Li ma njëkk a def mooy dama noon man suma bopp, I could have done better. Ci naka? Dégg naa tuuma. Naa ko arrêté ci saa si. Naa dagg wax ja. Waaye situation bi wala actualité, xam nga ñu lay wax lu la tiital. Fekk yaa ngi naan yaa ngi bàyyi muy dem te day dem.
Dëgg la.
Donc man bi mu jeexee, li ma njëkk a def mooy autocritique jëmee ci suma bopp. Plateforme bu rëy boobu ma am.
Ak audimat.
Tuuma bu rëy boobu.
Ak audimat bi nga am.
Waaw. Tuuma bu rëy boobu, lan laa waroon a def? Ma jàngee ci ne mënoon naa gaawantu.
Arrêté ko.
He, mu ne waaw. Ma ne ko taxawal fii. Wàccee ko ci suuf, ndax man am naa ñàkk kersa googu. Suma live ku fa yëg waxoon lu ma def, man rusuma laa wàcce.
Dëgg la, wàccee la.
Waaye soo tiitee.
Wax ji daf la bett comme ni mu bettee ñëpp.
Wallahi lazim. Yàlla rek mooy suma seede.
C'est vrai.
Parce que xawma loolu naka la mën a possible.
Ndeysaan.
You know. Nekkuma ci gaamu, c'est que c'est-à-dire rek accepté. Nekkuma foofu.
C'est vrai.
Léegi loolu man gis naa ne waroon naa mun a def noonu. Te su ma defoon noonu nag, dara du ci yàqu.
Dëgg la, c'est vrai aussi.
Waaye defeewuma noonu. Donc ñàkk a defee bi. Ah, lan laa ci tiire? Mooy gën a jël responsabilité ci suma bopp d'abord. Ak ëllëg su nit yëgatee ci live.
Dëgg la, c'est vrai.
Man moom jàngat boobu laa ci am.
Bu commencé tee nga xam fi mu jëm, nga arrêté ko.
Wala boo ko xamul sax, bu la bettee, loo choqué choqué, nga arrêté ko, dégager sa responsabilité, continuer la ngay def.
C'est vrai.
Waaw, loolu moom noté naa ko ci, waaye xaw ma woon ne dafay tuuma.
Loolu la ñuy wax ni lu la bett mën la, et parfois direct loolu moo tax mu metti. Mais aussi dañu ci commencé di wax que ni Sénégal bu ëllëgee buy tàkk, ñi koy taal nekkuñu Sénégal, ñoo nga ca kaw. Mooy ñiy wax wax yu rëy yépp nga xam ne que ni dafay créer loo xam ne que ni Sénégal jeexi jaaxa ci biir xol yi, nekkuñu biir Sénégal, mais dañu nekk bitim réew ba pare bëgg di maanaam doxal Sénégal. Loolu naka nga ko jàngatee, yow mi nga xam ne que ni chaque jour yaa ngi ci live yi, nit ñi dañ lay déglu, Sénégal dañ lay déglu, partout dans le monde dañ lay déglu, parce que nag am nga nit yu lay dégloo fu ne.
Xam nga grandeur bi ma am ne dama def autocritique suma bopp. Sénégalais xamul loolu.
Dëgg la.
Sénégalais bu ko Yàlla dogalul seetaane la wala den la liggéey. Waaw, su fekkee ne ñi nekk bitim réew ñoo mën a taal réew mi, ñi nekk biir réew lu ñu leen di déglu?
Ah, doy na wax.
Pour man sénégalais bu nekk war na jël responsabilité. Mais ñun dañuy dem déglu waxkat bi ba pare critiquer waxkat bi.
Te ñoo koy tapoteel, ñoo koy may ay fleur, ñooy jënd suñu connexion, ñooy fanaan ci live bi, te ñooy participer, te ñooy wax dëgg la.
Ok, man suma bopp. 1 300 000 personnes abonné nañ ci man. Bët bu set sumay live 100 000 nit ay toog di ma seetaan.
Dëgg la.
Lu ñuy xool.
Wala lu ko ëpp.
Adamo mu ngi ci 5 500 000 abonnés. Dana nangam taan leen seen ndey tapote, nit ñi nangam taan seen ndey tapote.
Dëgg la.
Léegi kan moo bon?
Ah, xanaa ñoom ñi seetaan nag ci sama xel mu gàtt.
Pour man dafa simple. Man de maa moom suma TikTok. 1 million yi may topp. Déedéet, man 500 personnes laa ci topp.
C'est vrai.
500 yooyu boo ca demee, ay lawyer immigration, ay attorney, nu ñuy toggee maafe yàpp, Ak ñoo xam ne rus naa leen, mënuma leen a ñàkk a topp, ma topp leen. Lii fa ne. Ak Manchester United, man ñii laay topp.
Maanaam
Man lii ma ñor.
Yow ni lay jariñ moom nga topp ñoom.
Waaw. Ay immigration lawyer bu ne nag topp naa la.
C'est vrai.
Fox News, CNN News.
Information.
Because man dama bëgg a xam lan mooy xew ci dëkk bi.
Dëgg la.
Su ko defee sport, ma dem topp leen. Bépp tubaab bu ma gis ngay jaay garabu nguuram, ma topp la di déglu la ngay wax, di ko comparer ak sumay garab.
C'est vrai, dëgg la. Kon yow xam-xam moo la bàyyi ci TikTok bi.
Ñett ma fa bàyyi. Li ma njëkk a téye ci TikTok te indi ma mooy suma intérêt bopp, jaay sumay garab. May interact ak nit ñi ba gis ne maa ngi dimbale jigéen ñi, ma koy def boobu ngir Yàlla. Kon téye yóbbu bi mooy yóbbu suma kër xaalis bi.
Dëgg la.
Tiyaabo bi mooy maag Yàlla. Beneen bi mooy enjoy.
Yes.
Discover. Discover lu bees. Est-ce que xam nga ne maa ngi jàng togg, te loolu lu ci bari ci TikTok bi laa ko jële?
Su ma ñëwoon nii fu suñu doon, parce que émission bi ñu nar a tourné, est-ce que du ma dem kër Cheikh Ahmed tourné ko fa?
Ceebu ñebe laa lay toggal.
Kër Mati Kër Mati Carter, dama bëgg nga seggal ma café, toggal ma, defaral ma bisaab.
bu yàpp moom.
Yaa ngi dégg? Ma
Barke Serigne Fallou Mbacke, ma toggal la ceebu ñebe bu am yàpp. Luy loolu yow?
Moom lu mu jël yomb na, ceebu ñebe.
Ceebu ñebe bu am yàpp.
Ceebu ñebe laa yomb.
Ceebu yàpp bu am ñebe laa lay toggal.
Dafa yomb.
D'accord, du ma la teelu yàgg. Suba xam nga ni Sénégal dafay football ak équipe bii nga xam ne wax dëgg fa Yàlla man xaw ma ban continent la bokk ak miinu may turu équipe bi. Lan nga gis ci li nga xam ne que ni bi Coupe d'Afrique bi commencé ak tey, ak équipe yi nga xam ne que ni ñoom ñoo war a daje ak ki nga xam ne moo di Sénégal?
Dajeek Sénégal ci jamono bii de yombut. Équipe bu muy dajal Botswana la, mu nga ca East Africa ca kaw.
Botswana.
Botswana lay dajeel.
Ñu leen dóor daal di bot.
Botswana nag Sénégal da ko mën aller, mën ko retour. Waaw, waaye football amatul mën.
Déedéet. Ñu fi jinne la.
Ndax da ngay mën. Mënuloo nga xool nit ki fu mu mënee nga fàtt ko xaar occasion.
C'est vrai.
Kon Sénégal li ko war mooy xale yu am taxawaay yu mel ni Iliman Ndiaye.
Ndiaye.
Ak Ndiaye mi ci terrain bi, Pape Ndiaye. Ñu jël taxawaay ci équipe bi ak ñoom Ismaïla Sarr dafay may équipe bi chance pour mu sori.
Dëgg la.
Gëmuma ne mën na jël Coupe d'Afrique bi. Waaye gëm naa ne mën na sori.
Mën na sori trop.
Ñaar ñiñ yaakaar ci xam-xami football ne ñoo war a jël Coupe d'Afrique, Nigéria la ak Maroc. Lu tax Nigéria? Forme équipe bi ñu am ak joueur bi ñu am ak expérience bi ñu am ak xiif guñ xiif. Afrique melul noonu. Lu tax Maroc ñooy organiser te ñoo ëpp professionnel.
Ça c'est vrai.
Léegi nag ku dul ñaar ñii rek underdog nga.
Mais
su passé ñaar ñii, ñoom ñoo ci tegu Ghana bu Mohamed Kudus. Sénégal bu Sadio Mané.
Waaw waaw.
Égypte bu Mohamed Salah. Côte d'Ivoire bu am Amad Diallo. Ñii war nañoo mën a jël coupe bi, am nañu équipe bi. Waaye ñii ñoo nekk ci seen kaw.
Ok.
Yes, nii la demee. Kon Sénégal matcham bii daal match bu yomb lay doon.
Bu yomb lay doon, mais sëriñ si joxe nañu déjà sa naw sa mbokk sëriñ yi.
Nga lii tooñ weesuwu ko, waaye Yàlla baax na.
Sa mbokk sëriñ yi joxe nañ li nga xam ne que ni moom moo di ñoom, maanaam ñi nga xam ne que ni ñoo naan Sénégal mooy jël coupe bi, mooy def lii, mooy def lii, mooy def lii.
Xam nga bu fekkoon ne xam-xamu sëriñ mooy tax équipe gagné, équipe du perte.
Dëgg la.
Ndax nga ñaan lu ma ñaan lu après, du kenn day gagné.
Dëgg la.
Lu tax kooku di gagné du chance. Chance ang ci weq bal bi, bu waree dugg rek dugg.
Walaay dëgg la. Ak entraînement bu dëgër.
Contre ma sëriñ. Waaye finalité sëriñ yëpp ci chance la.
Dëgg la.
Football chance la. Di nga daw position bu baax di xaar paas mu ñëw mu dugg, duñ la paas.
C'est vrai.
Dineen la paas, sa taxawin baaxul. Di nga bëgg a dóor nga mesurer mu ëpp mu dem ci kaw.
C'est vrai.
Nit taxaw na bal bi dal ko ci ndong dugg. Loo ci ba
Dara.
Comme chance la nag.
C'est
Entraînement, topp tactique bi, déglu entraîneur bi pour am chance.
C'est vrai.
C'est simple.
Alors Babacar daf la bëgg a poser benn question balaa ngay dem.
Dafa simple.
Babacar, loo wax cheikh bi?
Laajal ma ko coow lu mu gis jamono toll si politique, si diggante Diomaye, Sonko, Mimi Touré, moom la mooy ci xalaatam.
Suma xalaat mooy lu mënta dem leen gëmoon ne dina dem, loolooy problème bi.
Cheikh Ahmed, dégg nga ko.
Xam nga tey, lu mënta dem mooy lan? Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, te ku ne yor sa jabar ak sa doom mënta dem. Li mënta dem mooy lan? Yaa jiite parti bi, yaa am bës, fal ma président, waaye maa lay digal, te yow président yaa war a digal nit ñi. Kaay ma def la xalif général, doon sa kilifa fu ma am. Maanaam lu mënta dem rek leen jëm gëmoon na dina dem. Man nag suma problème du li xew nii.
Lan la?
Mais ñi ko gëmoon, lan moo leen daloon bañ gëm ne Sonkoy Jomaay? Te neen fexe nag ba buñ ko weddi tey, neen ñu surus rek nag, ñun seen nawle leen. Neen fexe ba tey ji neen nangu ne Jomaay mooy Sonko, ndax gor lam bañoon démb na ko bañ tey, lam waxoon démb na ko wax tey. Man de Amadou Ba laa démb.
Waaw.
Macky Sall laa démb, ñoom laa tey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comme Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko ne neen fexe ba taxaw ci tey, neen ñu dimbale rek.
Ah, Yàlla baax na.
Réew mi den koo bokk, ku dena respecté boppam.
Jeex na.
Respecté ka ca des réew mi de.
Moom nag li ma gën a neex si moom.
Mooy dafa fidèle.
Fidèle bi ak beneen bi mooy, dama koy suivre. Waaye dafa nekk nit koo xam ne bu nit waxee, moom dalay daaneel si communication, mën na laa daaneel si biir wax.
Lu mu jàng la wala?
Lu mu jàng la wala lan la?
Non, don la. Xam nga communication dëgg mooy déglu. Sénégal nag duñ déglu. Da ngay gis nga mere nit ba mu yàgg ne ah, xaw ma koon lii laa foogoon, waaye boo demee bay mer bay saaga nit ki doo xam lan la.
Dëgg la.
Problème mu Sénégal du dara lu mooy dañoo dégluwante wut.
C'est vrai.
Bu fekkoon ñu ngi doon déglu ba déglu Ousmane Sonko ba dégg ko, mbir mi du demee nii.
Dëgg la.
Mais ñun duñ déglu.
Dëgg la.
Xanaa xamoo tey Mati, boo pare woon titre na Cheikh Ahmed Cissé nee na Wally Seck rey diw. Ñëpp dem naan maa ko wax, titrage rek.
Bëgguma la ko woon laaj, waaye fexe nga ba ma laaj la ko. Naka nga déggee coow li nga xam ne nag moo mujjee juddu, ñu fàtte que ni Yàlla mooy maanaam jeexal ay fanu doomu aadama?
Man de dama wax ma ne, li la neex ci nit ak lu la naqari ci moom, bu dee ñëwee rek bësal sànni.
Wallaahi ndeysaan.
Bu Baye Zal deewutoon ba ma jàpp Wally ci tournée yi mu def démb ak tey, sama dina ko ëppi buum.
Cheikh Ahmed, jërëjëf.
Mais dee taxaw na léegi, bu dee taxawee nag, bàyyil li nga bëggoon yëpp nga sentimental, nga nekk nit quoi.
Waaw, démb dama la déglu, mais vraiment ci maanaam li nga wax kenn mënu ci teg dara. Ci contrat bi, ci ni nga ko waxee ba pare, da nga joxe moral boo xam ne que ni yaakaar naa ne ñi doon wax démb bi ñu xëyaatee tey dañu changé li ñu doon wax. Et c'est de la communication.
Waaw, mais Touré Kunda ànd neen ñoom ñett, kenn dee ñu sàng ko.
C'est vrai.
Dem wuyu wàccaat jël ko yóbbu.
Dégg nga. Non, dëgg la.
Wally ñëw Touré Kunda ñoom ñett leen.
C'est vrai. Yes.
Dafa dee ñu tëddal ko ci hôtel bi, muur ko, dem tëgg ñëw jël seen niw indi Sénégal.
Dëgg la, c'est vrai.
Te luñ indilut Afrique Sénégal ci wëy kenn indiwu ko fa.
Wallaay dëgg la. Te xale yi tey xamuñu Touré Kunda.
Imaginel Wally Seck ñëwoon na New York, affaire bi fomm mu dem. 24 heures avant nga fomm ko, mais nit ñi dagg seen billet dem ba Seattle ak ni mu sore, noo leen di def?
Wallaay ndeysaan. Borom programme bi.
Honoré Baye Zal, honoré Baye Zal ci waxtu boobu mooy yaa ko signé woon, dama koy mottali.
Dama koy mottali.
Yow yaay suma doomu ndey. Mais dama kontaan ci Wally.
Et Cheikh Ahmed, il faut ñu xam dara. Wally bu ne woon bëreet aussi ne tëgg ko, bul fàtte que ne mënut a ñibbi ci saa si, ndax fii Amérique la. Vol yi nekkuñu ci sa disposition. Yow yaay toog xaar leen. Loolu aussi il faut ñu bàyyi ci xel.
Wax naa leen ko, ma ne leen, dafa tëgg ba bër set mu dugg avion 6 heures de temps dem Seattle. Diggante Seattle ak New York 6 heures de temps la, moog New York Sénégal la yem.
Wallaay dëgg la.
Kon ñaari fan la koy def pour mu yegg. Te ba pare musique ay parole la. Wally bi mu doon soo dëj la doon soo. Waaw, musique benn langage la, émotion moo koy déglu waaye du nopp.
Wallaay dëgg la. Naa la ko léegi.
Waaw, ñun nag ay dëmmu leen Wally yàpp la, waaye neen ko xaar rek ba mu ñor. Neen bàyyi ba mu ñor
Bu mu fàtte ceebu ñebe bi ñu ngi ñëw.
Jeex na.
Cheikh Ahmed, li ci des dañ koy yeggale ci kër Maty Carter. Gëm naa ni sunu nouvelle an yow yaay ki nga xam ne yow yaay ubbi année bi ak li nga xam ne que ni moom moo di émission boobule di kër Maty Carter. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax encore, merci beaucoup ci disponibilité bi. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf. Dama koy jaajëfal bu baax a baax ci cër, respect ak nag wax dëgg fa Yàlla ni mu ñu koy nangulee saa su ne. Lu ma bëgg ci moom maa ko tardeel. Li may faral di wax ni ñi ko xamul ñoo koy joxoñ baaraam. Nit ku baax la, nit ku nite la, nit ku am kersa la et nit ku respecté doomu aadama la. Loolu bokk na ci lu tax ma gën koo jàpp. Et boo ko jegee tuuti rek, yow ci sa bopp di nga xam ne que ni ci erreur nga nekkoon ci moom.
Ba pare nit ko maanaam man lu ma gën a neex si moom mooy tontam.
Waaw.
Mën nga wax mu déglu la. Waaye bii wax yow.
Parce que bu lay déglu.
Waaw.
Lépp loo wax, maanaam soo ko nee baax, moom xam na ne sii la ci war a teg. Boo ko nee mimara, xam na lim ci war a teg.
Ba pare dafa ñëw gën a jàngaay.
Waaw.
Xam nga gars yi si français dañ lay ak anglais.
Parce que demeewul ak business.
Dëgg la.
Cheikh Ahmed, dëgg la, day liggéey ci internet bi. Mais aussi yow ci sa bopp, yenn saay mu wax ba nga yaakaar ni yow lay waxal. Te doomu aadama bu ko Yàlla joxee kàddu, mu naan dama ne ñëpp di ko déglu.
Dëgg la.
Loolu dafa bokk ci lu tax nga mën a garder tey jii li nga garder. Cheikh Ahmed, danga koy déglu par la force.
Dëgg la.
Te boo ko déglu ba pare, da nga ciy jariñu.
Bu baax a baax.
Nga wax ko ko ak nga ñàkk ko ko wax.
Dañ ciy jariñu.
Mu maanaam mu wax loo xam ne que ni yow dalay leer na lii muy wax da nga koy def.
Waaw.
Boo ci jógee ñaara am, da ngay bàyyi wala nga yokk mbaa nga wàññi. Kon nag ñoo ngi lay jaajëfal. Yàlla sa fan gudd. Xëy na bu ñu demee ba ca kanam, nit ñi dañ la comprendre bu baax a baax. Et bu ñu la comprendre, dañ xam bu baax a baax yow yaay kan exactement di Cheikh Ahmed Cissé.